Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Alxaqu Thabit, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu àq, tey sàkku ci yéen ñaan. Til seeti nañ fas yéene leeral ay lënt yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ku ñuy wax Moussa Cissé ci xadiisu suura. Xam naa indi na lënt yu baree bari. Ni ñuy doxee nag mooy dañuy dawal ci ndéggat li mu wax dara, raddu ko, dawalaat, raddu ko, dawalaat, raddu ko ba ni muy jeexe. Xam naa sax lu mel ni ab silsila moo ci gënoon, waaye nag silsila léeg-léeg da ngay tàmbali loo xam ne boo yaakaaree ne fan yi ngay jëm mën ngaa jotadi, darul wóor na mën nga koo tàmbali ba nga dagg ko. Moo tax lu mu gudd gudd moom xam naa dañ koy raddu benn yoon rek. Bu ko defee itam ko amutu jot da nga ca mën a diglu nga diglu ko ca, boo ëllëgee nga mën a digluwaat leneen. Waaye ab silsila moo ci gënoon ndax lënt yi bari na ci loolu, lënt moo ci ne rek mënees na ci def ab xalqa. Moom nag njaaxum yu bëree bari wax na ko ci biir waxtaan wi, ndax jéem naa waxal ay wax ne ñoom ñi woy seen bopp ahlu sunna nii lañ déggee fii, te déggin ba muy wax ak ba sëriñam yi wax moom du benn. Benn nag moo xamut wala ñu trompé ko, ñu ci baree bari nag dañ leen a trompé moom wahabi yi. Ñun nag ci biir waxtaan dañu indi waxi sëriñam, indil ko fañ ko waxe. Sun sëriñ si ñuy jéem a tudd tamit muy ay Nawawi ak ay Ibnu Xajar ak yooyu, te ñoom dañuy dajji pas-pasam moom Moussa, même xadis bi mu leen di tudd dañ caa dajji pas-pasam. Loolu itam dañ leeral lënt yooyu. Am na yeneen yu ne ci biir raddu bi, xam naa loolu nag moom ki koy jàng rek moo koy mën a xam, ndax daa bari te daa bari ay wet. Waaye dañ ciy tënk daal rek ci njëlbeen gi bala ñoo tàmbalee teg son yi. Balaa leen xew nag ñu yónnee sunum njaal ci sun kilifa googu fi bàyyi ko, di jaal la famille Ñaseen gépp, famille Medina Baye ak sax seeni mbokk waa Léona ak ñëpp rek. Ku ci mel sëñ Pam Ndiaye ci groupe bi ñu ngi ko ci jaal. Daanaka nag ku ne mën nga koo jaal sa bopp, ndax sun kilifa la ñun ñëpp. Ñu ngi jaal mboolem kilifa yi fi bàyyi ko itam. Fan yi moom daa mel ni xaw naa tàng, kon ñu tàmbali raddu bi bala ñoo jël ci waxtu wi lu gën a bari.
Ñu ñëw ci xadis bi, dañuy njëkk wax ne li nga xam ne mooy al asmaa wa sifaat, muy melokaanu borom bi tabaraka wa taala, dafa am doxalin woo xam ne moom la ci ahlu sunna wal jamaa di doxal, mu nekk doxalin wu am solo, mooy saxalal Yàlla lépp lum saxalal boppam, melal Yàlla lépp lum melal boppam, ndax Yàlla moo gën a xam boppam, waaye dàqal Yàlla lépp lum dàqal boppam, saxalal ko lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalal wala mu melal ko ko, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën a xam Yàlla ci doomu aadama yi, waaye itam dàqal ko lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàqal. Bu ñuy saxal melokaanu Yàlla yooyu nag, dañ koy saxal ci saxalin woo xam ne mooy dañuy gëm melokaan wa, dëggal ko, gëm ni ko Yàlla melalee boppam wala ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam melalee, ci lu dul ñu koy taxariif di ko jàddal wala ñu koy taatil wala ñu koy takyif di jéem a dugg ci naka la mel wala ñu ciy jéem a joxe misaal di ko tamsiil. Loolu yëpp duñ ci dugg. Moom daal dañuy saxalal Yàlla subhanahu wa taala ay melokaanam ci saxal goo xam ne yaliixu bi jalaalihi, dafay méngoo ak màggaayam nga borom bi tabaraka wa taala. Mu am ñetti aslu yoo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ koo teg ci bunt boobu. Ñetti aslu yooyu bu ci nit ki góorgóorloo ba sàmm wante ak moom, Yàlla mën na koo musal ci ak jàdd ci bunt bii di al asmaa wa sifaat. Ñetti aslu yooyu, aslu bi ci njëkk mooy tanzihullahi jalla wa ala an yusbiha shay'un min sifaatihi shay'an min sifaatil maxluqin, mooy sellal borom bi tabaraka wa taala ci bañ koy niroole ak dara, bañ a niroole wenn melokaanam ak melokaanu mbindeef. Nit ki dafay sellal Yàlla, yëg ne saa bu Yàlla saxalee boppam aw melokaan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ko melokaan, mu sellal Yàlla ci wóor ko na ko melokaan woowa niroowul ak daraay melokaanu mbindeef, ndax laysa ka mislihi shay'un. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareelu asl bi mooy Al imaanu bima samma wa wasafa allahu bihi nafsahu wa bima sammaahu wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ala al wajhi laiqi bi jalalillahi wa azamatihi. Mooy gëm lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko boppam, wala mu melal ko boppam moom borom bi tabaraka wa taala, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee ko ko, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam melal ko ko, dañ koy gëm waaye ci anam gu dëppoo ak màggaayu borom bi tabaraka wa taala. Ñetteelu asl bi mooy qatu tama an idraaki xaqiqati kayfiyati sifaatillahi taala, mooy dañuy dagg seen xemem téef ci di jéem a xam dëgg-dëgg melokaanu Yàlla woowu nan la mel. Duñ ko sax jéem a xam. Comme daal Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko xibaar, dañ koy gëm, waaye nag duñ fa nekk di jéem a xam melokaan woowu dëgg-dëgg naka la mel, ndax loolu mustahil la, lu muntu nekk la, ndax mënuñ koo xam. Ndax ci leen ko mënoon a xibaar ñu xam ko mooy Yàlla, te xibaaru leen ko. Comme xibaaru leen ko nag mënuñ koo xam, moo tax dañ ci génnee seen xemem téef. Ñetti aslu yooyu képp koo xam ne dëggal na ko, borom bi tabaraka wa taala mën na koo dimbale mu bañ a jéng.
Tayib, kon bala ñoo ñëw ci mbirum xadis bi ci boppam, ñu njëkk a leer lënt bi mu tàmbalee wane ne noonu la ñuy doxe. Loolu mu ne noonu la ñuy doxee nag wéru, doxewuñ noonu. Loolu ahlu sunna ñooy doxe noonu. Moo tax bu ko demee ci al imaam al Ghazali day wax ne ñoom yatamassakuuna awalan bi ayaati llahi taala min alqurani thumma bi axbaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma bi dalaili al aqliya. Alquran ak sunna la ñuy jiital door indi lay xel, nga xam ne ñoom seeni tànguwaay mooy alquran ak sunna lañ suñu borom saxalal boppam, ñu saxalal ko ko, lam ci dàqal boppam ñu dàqal ko ko. Dalil aqli itam dalil la ñu boole ko ca. Moo tax tamit boo demee ci Ibnu Asakir ci Tabyinu Kadibul Muftari mu ne achaira yi duñ ay muattila, dañuy saxalal Yàlla la mu saxalal boppam, di ko melal lam melal lal boppam ci alquran ak li nga xam ne noonu la ko yonent bi melal ci riwaay yi nga xam ne wér na. Moo tax mu ne achaira yi bihamdillahi laysu mu'tazilatan wala nufaatan li sifaatillahi mu'attilatan lakinnahum yusbituuna lahu subhanahu ma athbatahu li nafsihi min as-sifaati wa yasifuunahu bima ittasafa bihi fi muhkami al-aayaati wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallama fi saxiixi riwaayaat. Loolu Ibnu Asakir mi nga xam ne Ash'ari la moo wax ne noonu la Ash'ari yi def. Ak kon ahlu sunna, Ash'ari ahlu sunna yi ñoo nii Musaa wax ñooñaa mel noonu. Ay sëriñam nag meluñu noonu. Ay sëriñam ay mubtadia la ñuy wax ne dañuy saxalal Yàlla loo xam ne niwut ci alxuraan, niwut ci sunna. Xadis suura bi ñu toll moom jërul ñu ciy dugg ndax danañ ci wane ne loolu lañ def ci kanam, waaye yeneen yi dul xadis suura itam noonu lañ ca def. Bu sun borom subhaanahu wa taala ne istawa, ñu ne istawa bi daatihi, jëmm ji moo nekk aras, te loolu waxu leen ko ndax baatu istawa moom la ku ko tekkee noonu yaa ko tekkee, waaye bul ne sun borom a ko wax. Bu ne yanzilu, ñu ne yanzilu bi daatihi, dolli ci leneen nga xam ne jëmm ji moom mooy wàcc, te loolu lépp sun borom waxu leen ko. Te seenu ñàkk maandu ak saxalal Yàlla lu mu saxalul boppam moo leen ko yóbbe. Léeg-léeg ñu was fa ko ci yeneen melokaan yoo xam ne sax yow da ngay tiit ak wëreelu ak daw ak aw melokaan, te ci lañ toll, jërut ñu ciy guddal. Ay mbir yoo xam ne sun borom mësu koo saxal dañ koy indi ni ki day toog ak bu ma ko doon lim du ma fi jóg. Kon aqida la boo xam ne sosal Yàlla da caa bari, waxal ko loo melal ko loo xam ne melalu ko boppam, bari na lool ci seen téere yi. Kon dañoo fekk na nga xam ne noonu la ahlu sunna yi doxe, ñu bëgg koo féetewoo, te fekk ñoom doxewuñ noonu. Loolu na leer. Li mu wax tamit ne ñoom seen pas-pas mooy melal Yàlla, mooy soril Yàlla lenn ci ay melokaanam di nuroog lenn ci melokaani mbindeef. Loola da ko wax nii rek, waaye ay sëriñam waxuñu ko. Dinaa ci jël ay misaal ndax noonu nag bokk na Moussa.
Moussa moom mën na tarar yi dem rek lu ci bare, wala léeg-léeg nga dégg mën a di wéral na xadis sàngam te danañ ci ñëw te du indi masdar ba. Waaye noonu lu wax ne dañoo bëgg a indi foo xam ne boo demee fekk ko fa. Boo demee ci Usaymin ci Majmuu Fatawa bi nga xam ne moom la ko moom lañ dajale, da ngay gis naa moom dàqal ya melokaan Yàlla nuroog melokaan yi mbindeef complètement, moom nanguwu ko. Nee na wa yulaaxadu anna taabira bi nafyi lmumaathalati awla min altaabiri bi nafyi lmushaabahati. Nee na li gën a yey mooy ñu wax Yàlla yemut ak dara waaye nuroowut ak dara. Nee na ñu ne Yàlla yemoowut ak dara moo gën ñu ne Yàlla nuroowut ak dara. Nga ne ko lu tax? Mu ne wali annahu ma min shay'ayni mawjudayni illa wa yatashabahaani min wajhin. Nee na amul ñaari mbir yu am lu dul ne dañ nuroo ci ak anam, maanaam Yàlla daal mënut a ñàkk nuroo mbindeef yi moom ci ak anam. Kon benn Moussa xamul li sëriñam yi wax wala naafiq la, te nag moom nag ni ma ko déggee ragal naa ne ak ñàkk xam lay waxe ci yu bëree bëri. Boo demee ci raajix yi tamit, kenn li sëriñ Moussa yi Sharhu Taxaawiya daa wax ne hada ithbaatu suurati lillahi wa hada yaqtadi nawan min almushabahati kama xaqaqa cheikhu Ibnu Taymiya. Bi mu ñëwee ci xadis bi Moussa toll xalaqa aadama ala suuratihi, dafa wax ne lii kat mën nañ cee saxalal Yàlla aw melo, te loolu nag la muy tegtale moom mooy am na xeetu nuróogu Yàlla nuróog mbindeef yi. Kon hada yaqtadi nawan min almushabahati, te nee na loolu Ibnu Taymiya sax moo ko taxqiq. Kon di wax naa ñun dañoo wax ne dara ci melokaan Yàlla du nuroog dara ci melokaan yi mbindeef. Benn xamoo sa pas seen pas-pas bi kon, wala da ngaa bokk ci ñun trompé, te ñooñu bari nañ ba bari na ci lool. Même Ibnu Taymiya boo demee ci Sharhul Hamawiya xaaju juróom-ñetteel bi page 8 wala xaaju juróom-benneel bi page 533 ci Majmuul Fatawa, da ngay gis muy wax les raajix yi di wax naa Ibnu Taymiya ko taxqiq, da ngay gis muy wax ak xeetu nuroo nawaan min al mushabahati. Kon wax ne ñun dañoo wax ne Yàlla melokaanam nuróowut ak melokaanam mbindeef, loolu Moussa caaxaan la ndax ñi yéen waxoo leen loolu. Kon man gone wahaabi yi li ma leen di njëkk a conseillé mooy ñu dellu ci ñi ñuy wax naa ñooy ahlu sunna ak nii la ñuy doxe, xool na nañ doxe, ndax dafa mel ni xamuñu lu baree bari ci mbir mi. Dañ leen di tromper rek ci benn xaddis mbaa ñaar, ñu naa ñee ñooy ahlu sunna te ñooñu xamuñu ca dëgg-dëgg yoon wañ aw. Ma jëlaat kenn ci sëriñi Moussa yi muy At-Tuwayjiri. At-Tuwayjiri boo demee ci téereem bi ñuy wax aqidatu ahlil imaani fi xalqi aadama ala surati arrahman, xatum 76, da ngay gis mu naa wa aydan fa hada almaana inda ahli alkitaabi min alkutubi alma'thurati an alanbiyaai kattawraati fa inna fi sifri alawali minha sanaxluqu basharan ala suratina yushbihuna wa qad qaddamna annahu yajuuzu alistishhaadu bima inda ahli alkitaabi ida waafaqa ma yu'tharu an nabiyina. Mu ne maanaam yi maanaam mooy lan? Mooy Yàlla kat dafa mel ni dafa yor melokaanu mbindeef. Kon maanaam Yàlla daa bind aadama ci aw melokaanam moom Yàlla, loolu mooy maanaam yi muy wax. Nee na loolu boo demee ci ahlul kitaab, maanaam juif yi chrétiens yi, ci seen téere yi nga xam ne moom lañ nett li jële ko ci seen yonent yi, lu ci mel Tawraat, da nga ko ca fekk. Ndax boo demee ci asifrul awwal, muy téere bu njëkk bi, nee na ñëw na ci Tawraat, sun boroom wax ne danañ bind mbindeef ci sunu melokaan, mbindeef moo xam dana nu nuru, dana nu nuru. Moussa diglu loolu bu baax a baax, dana nu nuru. Kon ma ngay jëli sax ci juif yi ay texte, Tawraat bi nga xam ne moom la juif yi yor, ma ngi ciy jëli ay texte booleeg naa wér na ñu mën a tegtalu seeralu ci waxi juif yi ak chrétiens yi bu fekkee dëppoo naag li nekk fi noonu. Kon moom la nekk fa moom tooy jiri mooy Yàlla mu nuroog mbindeef, Yàlla mu wax ne aw melokaanam daa mel ne melokaanu mbindeef, loolaa nekk fa tooy jëri. Moom la jëlee ci tamit ci juif yi Te ne dëppoo na ak li nekk fi yéen. Kon Moussa yu mel ni jërut di weddi na seen sëriñ si dañ ko wax wax bu leer. Tuwayjiri fi saxal na fi ne li nekk ci yéen mooy basharan ala suratina yushbihuna, mbindeef moo xam ne su sama melokaan la yor man Yàlla te nuruma. Kon loolu defe naa ne fii naan noonu waxuñu ne Yàlla day nuru mbindeef wala takkiyifuñ ko wala yooyu waxi gone la. Loolu damay defe ne jërut di jéem a lijjanti daal ndax du jàll. Beneen mbir bi itam mooy takyif Yàlla moom daanaka ci ngeen dëkk. Loolu nga ne qat'u tama an idrak kayfiyati sifatillahi, li jàll sax jërut ma ci waxaat ndax leer na ci, waaye nag ma gën koo firndeel rek. Boo demee ci Tamhid bu Ibnu Abdul Bari nee na yanzilu bi daatihi wa huwa ala kursiyihi, qaala Abu Omar laysa hada bi cheyin inda ahli lfahmi min ahli lkitaabi li anna hada kayfiyatun wa hum yafzacuuna minha li annaha la tasluxu illa fi ma yuxaatu bihi iyaana. Nee na boo ne allahu yanzilu bi daatihi, yow takyif nga ko, ndax yow wax nga ne jëm Yàlla ji moo wàcc ba ci asamaan si. Bu ko defee rek asamaan si moom faaw dana mën a peeg Yàlla moom, ndax lu mën a wàcc dugg ci biir mu def moom mooy lu ñuy peeg, loolu dong lañ moo ko mën. Kon nan ngay waxee ne jëmm ji ñëw na ba ci asamaan suuf si, jëmm ji ci moom dugg ca na muy wàcce, ne jëmm ji ci moom mooy wàcc ba ci asamaan àdduna nangam ak nangam. Léeg-léeg ñuy werante sax ndax dina jóge aras, ndax jëmm ji dana ci am lu nekk aras ba tey wala dit, nga xam ne mushabbiha yi dañuy werante loolu. Ànd ak wax ju ñàkk teggi ni nii ci Yàlla jëpp nit mën na ko wax bu def wëlbati ko ne takkiifuma Yàlla. Ibnu Abdul Bari nee na lii kay fii la, ku wax loolu takyif nga Yàlla, te ahlu sunna nag duñ def loolu moom. Kon tuddoo ahlu sunna dafa gën a yomb bokk ci ahlu sunna, ñaar yooyu na leer. Kon ñu dégluwaat aw dog ci li mu wax.
Al imam Muslim soloo ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida qaatala ahadukum axaahu falyajtanib alwajha fa inna la xalaqa aadama ala suratihi. Mu ne kenn ci yéen buy xeex ak mbokkam na moytandiku xar kanam ba, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa bind aadama ci aw meloom. Loolu mooy xadis bi. Léegi nag ngir leeral xadis bi, li ci njëkk mooy xadis bi dafay waxtaanee ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Dafa bokk ci ahadisu as-sifaat, xadis yi nga xam ne dañuy waxtaanee melokaanu Yàlla subhanahu wa taala. Xadis bi ci la bokk. Lu bari ci borom xam-xam yi dañoo leeral ne xadis bi ci ahadisu sifaat la bokk, waaye sax ñu bari ci ñoom dañ koo dugal ci seeni téere ci buntu ba ñuy waxtaanee melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li ci njëkk. Al imaamu Nawawi rahimahullahu ci bi muy sarxu saxiixu Muslim, bi mu indi xadis bi daf ne fa huwa min ahadisi as-sifaat. Mu ne xadis bi mu ngi bokk ci xadis yi nga xam ne dañuy leeral melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Boo demee ci al imaamu Suyuti moom itam bi muy sarxu saxiixu Muslim daf ne haada min ahadisi sifaat, xadis bi ci xadisu sifaat yi ci la bokk. Kon li njëkk mooy xadis bi ci xadisu sifaat yi la bokk. Ñaareel bi nag mooy ala suuratihi, muy damir boobu nekk ci suuratihi, xaa boobu fan lay dellu? Ndax ci Yàlla lañ koy delloo, wala ci aadama lañ koy delloo, wala ci kañuy dóor lañ koy delloo? Loolu borom xam-xam yi dañ caa wutee. Al imaamu Nawawi rahimahullahu ci ba tey sarxu saxiixu Muslim mu ne waxtalafa al ulamaau fi tawilihi fa qaala taifatun addamiru fi suratihi aidun ala al axi al madrub wa hada zahiru riwayati Muslim, wa qaala taifatun yaudu ila aadama wa fihi dafun, wa qaala taifatun yaudu ila Allahi taala wa yakunu almuraadu idaafata tashrifin wa ixtisaasin ka qawlihi taala naaqatullahi wa kama yuqaalu fi lkaabati baytullahi wa nadairuhu. Mu ne boroom xam-xam yi dañoo wutee ci firi xadis bi ci damir ji fan lay dellu, ndax wax ji mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne Yàlla dafa bind aadama ala suuratihi ci aw melokaanam. Léegi melokaanam damir boobu fan lay dellu? Nawawi mu ne boroom xam-xam yi dañ caa wutee, am na ñu ne Damir ji dafay dellu ca kañuy dóor, maanaam booy dóor nit nga la ngay xeex ak moom, bu ko dóor ci xar kanam, ndax xar kanam bi Yàlla da koo bind ci melokaanu aadama. Xar kanamu ka ngay dóor Yàlla da koo bind ci melokaanu aadama. Mu ne am nañu wax loolu, mu teg ci ne mu ne loolu sax dafa feeñ ci riwaaye Muslim. Mu ne waat am na ñeneen ñu wax ne damir ji dafay dellu ci aadama ci boppam. Mu teg ci moom Nawawi mu ne wa fiihi da'fun, mu ne wax jooju moom dafa lott, wax ju faible la, ndax li ba yenn borom xam-xam yi tontu ci buntu boobu di wax ne loolu konoon nekkul lu yéeme, maanaam Yàlla subhanahu wa taala dafa bind aadama ci image u aadama. Loolu moom defe naa ne ñëpp xam nañ ko. Mu ngi mel ni nga ne Yàlla daa bind gaynde ci image u gaynde, loolu defe naa ne ñu bëri xam nañ ko. Kon Imaamu Nawawi mu ne wax jooju moom ju faible la. Mu tegaa ci mu ne am na ñeneen ñu wax ne damir ji dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne dellu gi ci Yàlla nag day nekk idaafatu tashrif ak idaafatul milk, comme ni ñu waxee ne gëlëmu Yàlla gi wala néegub Yàlla bi. Mu ne am na ñoo xam ne foofu lañ ko delloo. Kon da ngay gis ne borom xam-xam yi ci biir hadis bi dañoo wutee, waaye ci wutee gi ci boppam ci damir ji fan lay dellu, am nañu ko delloo ci ki ñuy dóor, am nañu ko delloo ci aadama, am nañu ko delloo ci Yàlla. Donte la delloo gi ci Yàlla day ñëw ci ñaari anam, mooy delloo ko ci Yàlla ci benn côté bi ci mooy nekk idaafatu tasrif ak idaafatul milk, mooy ne suuratullah, mooy maanaam melokaan woo xam ne Yàllaa ko moom, comme ni ñuy waxee ne gëlëmug Yàlla gi wala ñu ne néegu Yàlla bi. Am ñoo xam ne dañoo wax ci borom xam-xam yi ñu ne damir jooju dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye maa tanzih, ànd ak sellal Yàlla tabaraka wa taala, comme ni nit ki di waxee ne yadullahi, loxol Yàlla.
Waaw, tayib, ñëw ci beneen leeral li nga xam ne lëntal na ko fii. Awalan, xam naa nag Moussa boo koy déglu ñaara lay jàpp, léeg-léeg da nga koy yërëm, léeg-léeg reetaan da lay jàpp, léeg-léeg da nga koy yërëm ndax da ngay xam ne kii moom dañ koo trompé te li muy wax xamu ci lu bari. Xëy na moo ko yóbbee muy tudd ay borom xam yoo xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, ku ci mel ne Nawawi ak Suyuti, tege seeni wax noo xam ne tegewuñ ko noona, firee ko noo xam ne itam ñoom jëmale wuñ ko foofa. Waaye léeg-léeg itam ree jàpp la, ndax li tax ree di la jàpp mooy da ngay xam ne kii seeni borom xam ci boppam xëy na dañoo dugg ci njaaxum, mu bëgg leen a layal te bëgg a tudd ay borom xam yoo xam ne yu sell lañ, yu ñëpp xam seen xam-xam, bëgg a wane ne li ñu wax am na ñu ca dëppool. Loolu nag noonu danañ ko leeral. Lim njëkk a wax mooy Nawawi ak Suyuti ci buntub sifaat yi lañ ko dugal. Loolu nag moom amuti jafe-jafe, ndax buntu sifaat yooyu muy wax ci la ñuy dugal xadiisul jaariya, boo demee ci Nawawi ci Sharh Sahih Muslim ak mboolem ak sifaatul xabariya. Waaye nag duñ ko ci dugal noonu rek bàyyi. Nawawi saa yu tuddee lu mel noonu ci buntu sifaat yi dana la wax ne ahlu sunna ñaari yoon lañ ci am, mooy tafwid ak ta'wil. Loolu moom du ko tudd fenn te wax ko. Te ñaari ngir yooyu nag yow Moussa amul mel moo ci tànn yow yooyu Nawawi di wax, te ba ci xadisu suura bi wax na ko ci. Bu fekkoonte ne tëdd liisoo indi texte ba màgg da nga ko dégg. Boo demee ci Nawawi daf laa wax ne la boo demee ci xaaju 16eel bi, xëtum 166 ci Sharh Sahih Muslim, daa wax ne fa huwa min ahadith sifaati, maanaam fa inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, fa huwa min ahadith sifaati, wa qad sabaqa fi kitaabi al-imaani bayaanu xukmiha waadixan wa mabsuutan, wa anna min al-ulamaai man yumsiku an ta'wiliha wa yaqulu nu'minu bi annaha xaqun wa anna zaahiraha gayru muraadin wa laha maanan yaliqu bihi, wa hada madhabu jumhuri salaf wa huwa axwatu wa aslamu. Maa ngi jéglu kàddu gi nag bu leerul, dama xaw a mel ni kii ku kii. Dafa wax ne ci xaadisu sifaat la bokk, te moom sifaatul xabar yi yëpp noonu la leen di wooye. Nee na nag bi ma tolloo ci buntub imaan leeraloon naa atte bi moom xadis bu mel nii, ne waxoon naa ne borom xam ñaari ngir lañ ci am. Ngir mu njëkk mooy tax wér, mooy bañ koo ta'wil tax te gëm ko xam ne dëgg la, waaye nag zaahir bi bokkut ak lañ ca nam, wa anna zaahiraha ghayru muraadin. Loolu defe naa Moussa du ko indi ci xadis bi, ndax te pourtant Nawawi wax na ko ci de, te Nawawi bu fekkee Moussa dellu na ci Sharh Sahih Muslim gis na ko. Moussa moom la muy def mooy teg xadisu suura ala zahiriha, loolooy pas-pasu Moussa, moom la ay sëriñam wax tamit comme niñ ko rombee ci ginnaaw. Waaye Nawawi neen nag li muy nuru ci li muy nuru nii zahir bi, li muy nuru nii jubluwu ci loolu.
Nanguñu ñi tafwid loolu la ñuy wax. Te loolu nee na ñi gën a bari ci asalafu saalih ci loolu lañ newoon. Loolu benn li ci waxi Nawawi. Wa huwa axwatu aslamu, nee na loolu nag moo gën a mucc, moo gën a léemtu itam. Nee na ngirum ñaareel wa thani annaha tataawalu ala xasabi ma yaliqu bi tanzihillahi taala wa annahu laysa kamithlihi shay'un. Ngirum ñaareel mooy tawil. Kon Nawawi wax na fi wax gu leer ne ahlu sunna ci xadisu suura bii Moussa toll ñaari yoon lañ ci am, muy tafwid, maanaam gëm ko xam ne am na maanaa, waaye maanaam yow xamoo ko, zahir moom doonu ko, nga dellu suñu borom subhanahu wa taala maanaama. Weneen yoon wi mooy tawil. Kon Nawawi ashari la, ci ahlu sunna la bokk. Ashari loolu lañ wax ci xadis bii ak ci yeneen yi mel ni moom. Moussa ne waxul loolu ba noppi indi waxi Nawawi ba léegi dagg loola. Boo demee ci xaaju 17 bi itam page 198 bi mu ñëwaatee ci xalaqa aadama ala suratihi tuuluhu 60 diraan, Nawawi dajaa teg ne hada alxadiisu sabaqa sharxuhu wa bayaanu ta'wilihi wa hadihi riwaayatu zahiratun fi anna ad-damira fi suratihi aaidun ila aadama wa anna al-muraada annahu xuliqa fi awwali nash'atihi ala suratihi allati kaana alayha fi al-ard wa tuwuffiya alayha. Bi mu indi xadis bi nga xam ne dañoo wax ne sunu Borom subhanahu wa taala daa ñëw ci xadis mu ne sunu Borom subhanahu wa taala daa bind aadama ci melokaanam wa guddaayam ba nekk 60 xasab. Dafa wax ne Nawawi daa wax ne xadis bi njëkkoon nañ koy leeral dëgg-dëgg maanaam lan la. Riwaaya bii nag lu fës fecc la ci ne damir bi ci aadama la dellu, ak lañ ca nam itam mooy bind nañu aadama ca nañ ko njëkk a sose ci melokaanam woowee nga xam ne ca la nekkoon ci suuf, te ca melokaanam woowee itam ca la faatu. Guddaayam boobu mi ngi doon 60 xasab, wala mu yantaqil atwaaran ka durriyatihi, maanaam defut ay étape comme ni nga xam ne ak njabootam noonu la ñuy def, xam ne dañu njëkk a doon gone waaye ñu nekk doon mag di gën a gudd di gën a yooyu. Aadama melut noonu, aadama melokaan woowu noonu lañ ko binde, loolu lañ bëgg a wax. Kon yow bi doon wax naa ala suratihi aadama, yàlla bind na aadama ci melokaan woowu, loolu daanaka ñi leen di tontu nangam ak nangam, Nawawi tontu na la fii ne liñ ci bëgg a wax rek mooy aadama melokaanam woowu la ko yàlla binde, mësta soppi ko, comme ni nga xam ne ak njabootam noonu la ñuy soppi ko, nga xam ne dangay mel ne ba yàgg nga jékki melaat na ne. Kon di wax ne Nawawi indi ay texam ci façon boo xam ne day mel ni daa dëppoo ak yéen, loolu ma ne la tadlis la. Tadlis bi gën a mag nag mooy ala suuratihi ji nga xam ne Nawawi da ko tudd ci benn ci fii nii, mu ne kon boo xam ne dañ cee wuute. Léegi damir bi am nañu ne day dellu ci yàlla. Nawawi dellu gi mu wax ci dellu gi Nawawi wax di ci yàlla ak gi ngeen di wax yéen bokkut. Nawawi nam koy delloo ci yàlla mi ngi mel ni nga ne kaaba ak yàlla gi wala néegub yàlla, nga xam ne loolu du lu ne ci jëmmi suñu borom, maanaam melokaan la wu yàlla moom, maanaam aadama melokaan, waaw, ci façon boobu la ko waxe. Yéen nag damir bi tam da ngeen koy delloo ci yàlla, da ngeen di wax ne melokaanu yàlla ci boppam la, maanaam jëmmi yàlla ji melokaan yéen moom ngeen di wax, te loolu Nawawi wax ko. Te yow nii ngay waxee day mel ni Nawawi daa wax loolu ci téere bi, loolu tam xeetu tadlis la. Nawawi position am leer na fii, moom tawil la fi xam wala tafwid. Tey sax moom bi mu lëngal moom mooy mu dellu ci aadama wala mu dellu ci keneen ci même téere boobu nga ne. Kon di wax na loolu Nawawi da ko wax mooy indi ay yenn texte bàyyi ca des bëgg a tadlis. Am na feneen foo xam ne madrub yow sax loolu wax nga ko ci sa biir wax, te boobu sax daa mel firi woo ko firi mu leer. Waaye Nawawi moom fu mu lëngale damir ji dellu ci yàlla sax man gisaguma ko ci téereem, te bu ko doon lëngale itam dellu ci yàlla gi muy wax ak gi ngeen di wax bokkut moom. Xam nga ki naa kaaba gi yàllaa ko moom ak ki naa melokaan yàllaa ko moom bokkut ak yàlla nii la mel, xam nga duñ benn. Yéen delloo gi ngeen koy delloo da ngeen di wax ne yàlla noonu la mel, yéen noonu ngeen koy delloo, loolu Nawawi waxu ko. Moom bu ko cee doon delloo sax yàllaa ko moom lay wax, waaye waxut ne jëm yàlla ji moo mel noonu. Kon loolu xeer tappale la woo xam ne wahabi yi dañ koy def. Ma ñëw ci Suyuti, kon tudd waxi Nawawi ba noppi indi seenu déggin mu mel ni daa bokk ci waxi Nawawi, te loolu Nawawi moom tuddalewu ko, nga sësale seeni wax yéen ci waxi Nawawi, loolu mën naa tromper kii déglu defe ne loolu daa bokk ci waxi Nawawi, fekk say wax yow Moussa yaa ak say sëriñ. Bu dee al imam Suyuti itam daanaka loolu rek lañ ci wax. Buñ ñëwee dane xalaqa aadama ala suratihi, hada min ahadith sifaat allati numinu biha wala yumanu Biha wa yumsaku an alxawdi fiha aw tuawalu bixasabi ma yaliqu bi tanzihi llahi taala. Wa axsanu ma qiila fi tawilihi in al idaafata liltashrifi ka naaqati llahi wa bayti llahi, ay assuratu allati ixtaaraha li aadama. Wa qiila damiru lil axi almuqaatilu almaraagi. Al-imaam Suyuti boo demee ci Sharh Sahih Muslim boobu nga xam ne moom la Nawawi doon tudd, nii la ko tudde. Day tudd nag texte borom xam yi ba, waaye du indi lépp, ndax xam na ne bu indi lépp yàqu, te borom xam yi dañuy yàq am ngërëm. Suyuti dinaa waxoon la waxoon tafwid ak ta'wil, te moom gëmu ci benn, moom Moussa ay sëriñam itam gëmuñu ko. Dafa wax ne ci ahadis sifaat la bokk nga xam ne dañ koy gëm te duñ dugg ci, duñ xuus ci, duñ ci xuus. Suyuti moom position leer na fii. Wa min al mutashabih ayatu sifaat, boo demee ci itqaan wax na ko, yii ci mutashabihaat yi la koy boole. Kon nee na li gën a rafet ci liñ ci wax ci ta'wil xadis bi mooy laaf gi ñu koy laaf ci Yàlla muy suuratullahi ak yooyu suurati yi, loolu idaafatu tashrif la, maanaam laafuk teral la. Ni ñuy waxee rek naaqatullahi, gileemu Yàlla. Xam nga ne gileemu Yàlla bu ñu ko waxee loolu duurul lu aju ci jëmmi suñu borom moom. Wala baytullahi, bu ñu ne kaaba gi néegu Yàlla la, xam nga ne ne jublu ñu wax ne Yàlla day dëkk ci biir, waaye dañu wax ne Yàlla ko moom. Ba bu ñu nee itam suurati suura itam dañuy wax bu ñu nee suuratullahi, bu ñu ko laafee ci Yàlla itam la muy tekki mooy Yàllaa ko moom, waaye duñu wax ne melokaanu Yàlla la comme ni ko wahaabi yi waxee ñoom seeni sëriñ. Kon il faut pas jaxase mbir yi, il ne faut pas mêler les choses. Donc li am solo mooy Moussa, bu fekkee dem nga ba nga xam ne mënoo layal seen sëriñ, da ngay bàyyi ahlu sunna, ndax ahlu sunna ñoom seeni wax leer na, bu leen dugalati ci tappale wala ngay dëgërale waxi gaay bi daay ci waxi ahlu sunna, loolu amul solo, ndax boo ko defee ahlu sunna dañuy leeral yëf yi rek. Te boobaa itam xam naa ne mën ngaa bañ a boo dégloo rajo mën ngaa bañ a reer, te xam nga si yi dañoo bëgg ceeb. Fi mu ne seel yi jeexagut, boo demee ci Saalum defe ne xam naa ne fexe bañ la fiy raddu raddu boo xam ne say lënt day feeñ, ngay rus ak yooyu doo mën a reer, loolu laa lay bañal. Kon loolu kon moo aju woon ci lënt moom. Ñu dawalaat tuuti xool ba xam ndax Masise dina waxaat leneenam dit.
Bokk na ci yeneen ahadis yi nga xam ne dafay saxalal Yàlla suura, mooy xadis boo xam ne ñëw na ci Sunan Tirmidi, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma di ko nettali, yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ne ataani rabbi fi ahsani suura, nee na sama borom ñëwal na ma ci melokaan wu gën a rafet.
Tayib, boobu xadis nag boobu muy wax ci Sunanu Tirmidi, borom xam yi wax nañ ne wérut. Boo demee ci al ilalul mutanahiyatu bu Ibnul Jawzi, nee na aslu hada al xadisi wa turuquhu muttaribatun, cosaani xadis bi ak ay yoonam dañoo def ittiraab, te loolu doxfu la ci xadis. Addaara Qutni wax na ne kullu asaniidihi mudtaribatun laysa fiha saxiixun, mboolem isnaad yi moom dafa ittiraab, amut bu ca wér. Kon nag defe naa fekk xadis bu wérut nga di ko dëgërloo ay mbir, surtout loo xam ne ci sun borom la aju, yaakaaruma ne ku amee lay dana ko def. Nu dégluwaat Moussa.
Ba tey boo demee ci Buxaari ak Muslim ci xadisu ashafaa, xadis bi wax ci wàllu romu, xadis bu gudd boobu, yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci biir xadis bi ne fa yatihimul jabbaaru fi suuratin gayri suuratihi allati ra'ahu fiha awwala marra. Nee na borom bi tabaraka wa taala ñëwal leen ci melokaan wu bokkul ak melokaan wañ ko gisee woon ca njëlbeenu yoon wa.
Tayib, boo demee ci Fatxul Baari ci xadis boobu nga xam ne moom la Moussa tudd léegi, dafa wax ne wa qaala ibnul Jawzi maana alxabari yatihim allahu bi ahwaali yawmi alqiyamati wa min suwari almalaikati bima lam yachadu mithlahu fi dunya Fa yastaciiduuna min tilka alxaali wa yaquluuna ida jaa rabbuna arafnaahu, ay ida ataana bima nacrifuhu min lutfihi, wa hiya suuratu allati cabara anha bi qawlihi yakshifu an saaqin, ay an shiddatin. Dafa wax ne maanaa xadis bi du comme ni ko Moussa jàppe, ndax Moussa moom ay melokaan Yàlla nga xam jëm Yàlla jaa mel noonu, yooyu moom ci la ne. Loolu nag ak ñàkk dégg arab ak ñàkk a topp waxi borom xam yi moo koy teg gone yi léeg-léeg. Ibnul Jawzi dafa wax ne li xadis bi tekki mooy Yàlla da leen di indil ay tiit yowmal qiyaam, maanaam nit ñi ak mbindeef ak melokaani malaaka yi, maanaam suura boobu ñuy wax suwaru malaayika wala ay mbiri ay tiitaangi ak melokaani malaaka ci loo xam ne miinuñu woon lu mel noona ci àdduna, mooy melokaan yi nga xam ne dañ ko xamutoon. Bu ko defee ne situation boobu dañ ciy muslu, fa yastaiduuna min tilka al xaal, ñu wax ne ah suñu borom de bu ñëwee noonu dañ ko xam, ay ida ataana bi ma naarifuhu min lutfihi, suñu borom bu ñëwee ni ñu daan nin ko xamee muy ak ñewente ak yërmande danañ ko xam. Loolu mooy melokaan wi ñu xam. Wa hiya suuratu allati abara anha bi qawlihi yakshifu an saqin, te loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom di wax di waxe naa yakshifu an saqin, maanaam tar bu demee ba yëfee tar suñu borom dana wuññi tar tar boobee. Kon melokaanu njàqare wu njëkk wa mooy suura wi ñu xamut, melokaanu yërmande wi ak dañu tar-tar bi mooy melokaan wi nga xam ne moom lañ xam. Moussa nag daa jël yii def ko ay melokaan yoo xam ne suñu borom ñi mooy melokaan. Xam nga nag day mel ne tashbih moom boo ko tàmmee nuróol Yàlla ak mbindeef loo for rek da ngay daal di wax ne tey man rey naa gaynde gi, tey lii moom ab dalil la bu mag a mag. Defe naa sukki daana ko wax ci tabaxaatu Shaafi'iyya, day mel ni mushabbih yi moom mbaa boog tuxal na ci genn kilifa gu koy wax. Lu ñu seen rek ne loolu dalil, lu ñu seen rek donte amuñuy dalil, waaye lu ñu seen danañ ko dalil loo. Xam naa nag damay bañ mu gudd sax, waaye xadis suura borom xam yi leeral nañ ko wax ci wax yu bëree bëri moom fii, surtout bii Moussa toll. Xanaa dama ci joxe ay masdar rek, boo demee ci Ikmaalul Muallim leeral nañ ko ba mu leer nañ. Qaadi Iyaad tamit ñëwaat na ci mbaam ci waa Qaadi Iyaad ñëw na ci Ibnu Xajar saraa na ko ci Fathul Baari saraa yu yaatu ba toxal ci ay waxi borom xam yu bëree bëri, waaye kenn ku ko dégg ne Moussa dégg ci ahlu sunna amut kenn kenn. Ñu dégluwaat Moussa ba xam.
Ñi nga xam ne dañoo wax ne damir ji dañ koy delloo ci Yàlla boole ko tansiih sellal ko ndax day bugg dugg ci biir melokaanu Yàlla yi. Dañoo jëlaat beneen xadis boo xam ne dafa wax ne ala suurati Rahman, donte la xadis boobu borom xam-xam yi wutee nañ ci ak wéram ak ñàkk wéram, waaye nag am na ay kàngam ci borom xam-xam yu ko wéral. Bokk na ci ñooñu al imam Ahmad, bokk na ci ñooñu Ishaq Ibnu Rahawayhi, waaye Ibnu Hajar ci Fathul Baari sax bi mu indee inkaar bi nga xam ne Almaziri def nga na ko di wane ne siyaada boobu jaar ci ñëw ca Ibnu Abi Asim génne ko ci as-sunna, Almaziri di ko inkaar ne wérul. Ibnu Hajar daf ne qultu az-ziyaadatu axrajaha Ibnu Abi Asim fi sunna wa Tabarani min hadith Ibni Umar bi isnaadin rijaluhu siqaatun. Mu ne ah dama ne siyaada boobu de Ibnu Abi Asim génne na ko ci sunna, Tabarani génne na ko ci hadith Ibnu Umar ci isnaad boo xam ne ay rijaalam siqaat la. Kon loolu itam nekk na lu dëgër, donte na nag kon niñ ko waxee borom xam-xam yi wutee nañ ci. Kon delloo damir ji ci borom bi tabaraka wa taala ànd ak sellal ko.
Tayib, xam naa ne bokk na ci uslub bi ma doon wax rek, uslubu attaqawi bil ulamaa al mashhudi lahum bil ilm, bokk na ci seen manhaj jéem a dëgërloo borom xam yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ ay borom xam-xam lañ, indee seen wax loo xam ne duñ indi lépp. Xam nga li ma njëkk a tàmbalee mooy li ma askan Ibnu Xajar daan ne az-ziyaadatu axrajaha bi isnaadin rijaaluhu thiqaatun. Waaw, loolu de Ibnu Xajar wax na ko, waaye loolu nag ak tasxiix mbir mi moom du benn boobu ibaara. Loolu kuy wax ne Ibnu Xajar wéral na ko, beneen xare na ngay jël waaye doo jël lii, ndax ar-rijaalu thiqaatun bokkut ak wér na. Ndax ab xadis gaa yi mën nañoo nekk ay thiqaat ñene ca rijaalu sanat, waaye am mën naa am mudallis bu ca ne.
Ibnu Jamaa sax bi muy tad'if xadis bi dafa wax ne wa rafaaha al amashu wa kaana yudallisu axyaanan ida lam yusarrix bi samaa. Xam nga mudallis bu fekkee niw dégg na ab xadisam du wér, bu fekkee dafa def an ana daa an ana. Kon rijaal yi nekk ay fiqaat ak xadis bi wér na du benn. Ñaareel bi itam mooy borom xam yi dañ koo tad'if xadis bi. Ibnu Jamaa nee na hadihi riwaayatu daifatun jiddan wa daafaha al a'immatu wa arsalaha Thawri. Bu dee Thawri sax mursal la ko def, def ko marfuu. Te Ibnu Jamaa nee na kilifa yi tadaf nañ xadis bi. Beneen mbir bi ngay wax itam bi nga xam ne moom laa ci waxat tamit mooy naqlul wahabi dafa mat a moytu. Gis nga Ibnu fii waa ji tuxal, boo fa delloo ci Ibnu Xajar da ngay gis ne Ibnu Xajar moom mbirum suura lam ci jàpp mooy tafwid wala tawil. Maanaam Ibnu Xajar suura gi la ca Ibnu Xajar di jàngale amul lu ci Moussa di jël, ndax la ci Ibnu Xajar di jàngale ba amul benn problème moom. Ahlu sunna nangu nañ ko, mboolem li ci Ibnu Xajar wax ne moom la ci war a fas, ahlu sunna nangu nañ ko, waaye Moussa nag amul lu mu ca nangu moom. Ànd ak loolu mi ngi tudd Ibnu Xajar, mel ni Ibnu Xajar daa wax li mu wax, donte ci jéem a dëgëral xadis bi la koy indi. Beneen mbir bi itam mooy wax na ne Ahmad da ko wéral ak Ishaq Ibnu Rahawayh. Ibnu Rahawayh nag xam naa Moussa daa def ne wahabi yi def mooy borom xam yi nee nañ nangam, léeg-léeg ñu bari bari ci ñoom dañ, surtout ku mel ni Morka bi boo koy déglu, borom xam yi nee nañ nangam te du wax ñan ñoo ko wax, du wax fan lañ ko waxee boobu. Moussa itam daa mel uslub boobu la jël. Wax jooju nag Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari, moom jooju Moussa wax, donte Moussa askanu ko Fathul Baari, waaye daa wax ne Xarb al-Kirmaani moo ko nettali, maanaam moo wax ne Ahmad wéral na xadis bi suuratu Rahman, moo wax tamit ne Ishaq Ibnu Rahawayh wéral na ko. Waaye Moussa ay wax balaa wér day fekk boobu ka ko nettali nekk fiq. Xarb al-Kirmaani mi kan moo ko tawsiq, kan ak fan lañ ko tawsiq? Moom mi nga xam ne moo ne Ahmad moo wéral xadis bi, wax na itam Ishaq wéral na ko, kan moo ko tawsiq? Boo demee ci Misbaaxul Arib fi taqribi ruwaati alladina laysu ala taqribi tahdib, da ngay gis ne dañuy wax ne Xarb Ibnu Ismail al Kirmani alxandari Abu Muhammad majhulu xaal. Koo xamul maandu na, xamoo xaafid la, xamoo ci moom dara, donte xam nga jëmm ji, waaye moom ak maandu teem ak mën a jàppam ak dabtoo yooyu xamoo ci dara. Lu muy nettali nan nga ko mën a indi di ko wéral naa diw nee na nangam, wala bu fekkee sukkandiku ko ci riwaay boobu fan nga sukkandiku, fan la ko Ahmad wérale ak fan la ko Ishaq wérale. En tout cas Ibnu Xajar moom xarbu la indi, te ñi ma gis ñu koy wax itam moom la ñuy askan mbir mi. Xarbu nag lu mu nettali mat a teey, non seulement sax gisuma ko tawfiq, waaye daa am leneen lu ne ci moom, naa ci ñëwaat ci beneen vocal. Kon awalan li ngay njëkk a wax mooy asbit al arsha thumma anqush. Tudd kilifa gu mag yomb na, waaye fexe ba saxal la ngay wax ci moom yombut moom. Ahmad Ibnu Hanbal ak Ishaq, bu fekkee xarb moo ko nettali, li ngay njëkk a def muy indi kan moo tawsiq xarbu ba pare. Xarbu li ma gis borom xam yi wax ko, lum ne kilifa sànga ma ko wax nga war caa teey. Boo demee ci al muhaddithu al faadil bayna raawi wal waa'i bu al imaamu Raama Hurmuzi, dafa wax ne xarbu mii akthara min as-samaa'i wa aghfala al istibsaar, bari na lu muy dégg waaye nag settantal la muy dégg moom da koo sàggane. Xam nga lee ñuy wéral googu ñu ne Ahmad wéral na ko ak Ishaq wéral na ko, Ibnu Xajar mi ngi ko toxalee ci risalatu sunna, ci sunna bu xarb. Waaye dama ci téere bii ma lay wax da ngay gis naa fa amila risalatan sammaha sunnata wal jamaa taajrafa fiha. Nee na xarb defar na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee as sunna wal jamaa, waaye dajaa jaxase. Nee na foofa itam xalata al xassa bisamin xassa bisamin wa.
Wal mawthuqa bi dhanin wa daawiya lam yadbit aktharaha. Déglu wax jooju, am na ay mbir yum fa woote woo yoo xam ne yee gën a bari ci yooyu tëkku ko, jàpp ko. Wala arafa wujuda tasarrufi fiiha, nan lañ ci war a soppaxandikoo xamu ko, maanaam xamul ne yooya tasarruf da caa am, maanaam yi mu mbir yi melutoon noonu ci cosaan, waaye tasarruf daa am ci mbir yooyee. Wa tasaaxafa fi xikaayatin awradaha wa riwaayatin asnadaha ila rijalin lahu. Kon ko xam ne day jël ay mbir di ko askan ay nit te mënta seetantal, du xam la wér ak la wérut, du xam ne sax melutoon nii. Ku mel noonu ay waxam defe naa ne mën naa teeylu. Même sa sëriñ Ibnu Taymiya boo demee ci téereem bi ñuy wax al istiqaama, kon dana leeral ne xarbu mi yi muy toxale ci kilifa yi léeg-léeg du indi seeni baat, day yéegi ci indi ay maana yoo xam ne jàpp ne noonu la. Boo demoon ci téere mi ñuy wax minhaaju sunnati nabawiyya, nga gis muy wax naa wa minhum man yu'abbiru an al-ma'na ash-shar'i bil ibarati ad-dallati alayhi mithlu Harbin al-Kirmani wa naqalahu an al-a'immati. Maanaam kon moom baat yi muy toxal naa diw nee na nangam sax léeg-léeg yéen moom ci ay kii boppam la koy wax, ci dégginu boppam, waaye du indi baat yi kilifa ga wax léeg-léeg. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Boo demee ci njëlbeenu kitaabul istiqaama bu sa sëriñ Ibnu Taymiya ba tey, baatub xaraka bi mu ciy wax daa wax ne dakarahu Xarbu Ibnu Ismail al-Kirmani fi sunnati allati xakaaha an shuyuukh alladina adrakahum kal Xumaydi wa Ahmad Ibnu Hanbal, kal Xumaydi wa Ahmad ibni Hanbala wa Saïd ibni Mansour wa Isxaaq ibni Ibrahim. Kon Isxaaq mi ngay wax ak Ahmad mais Xarbu nettali na leen mbirum xaraka. Te gis nga Ibnu Taymiya dafa wax ne wal mansuusu an al imaami Ahmad inkaaru nafyi dalika walam yathbut anhu ithbaatuhu walam yathbut anhu ithbaatu lafz al xaraka. Moom ci moom nangu na ne Yàlla day yëngutu moom saxut ci Ahmad moom Ibnu Taymiya, ànd ak ne Xarbu mi ngi koy nettali, mi ngi koy nettali. Kon du lum nettali rek wér mu wér moom Xarbu, ndax moom koo xam ne sax doo indi baati ka ngay nettali, léegi sa baati bopp ngay def. Te loolu am xëy na sax riwaaya bil maanaa des na ko nangu léeg-léeg, waaye ci kaw kañ koy nangul du ko ne lañ koy nangul, du ko ne lañ koy nangul. Waxan Ibn Taymiya neen waqad naqala fi risalatin anhu ithbaatu lafd al xarakati mithla ma fi al aqidati allati katabaha Xarbu ibn Ismail wa laysat hadihi al aqidatu thabitatan an al imam Ahmad. Nee na toxal nañ ci Ahmad ne wax na baat bu yëngutu, waaye comme ni mu ñëwee ci aqida bi nga xam ne Xarbu mii moo ko bind, waaye aqida boobu nag saxut, moom saxut ne Ahmad moo ko wax, maanaam baat yi mu indi saxut bi alfaadiha. Nee na fa inni taamaltu laha thalathata asanida mudlimatin bi rijalin majahil. Nee na xool naa ko ñetti sanad moom aqida boobu, waaye wérut parce que ay majahil ñoo ne ca sanad ya. Wal alfaadu hiya alfaadu Xarb ibni Ismaila la alfaadu al imaami Ahmad. Nee na baat yi yéen ci aqida boobu itam baat la yoo xam ne Xarb moom ci moom moo créé yooyu baat, waaye du baati Ahmad. Kon li wér te wóor mooy Xarbu tuxal na ko moom du aw lay, ànd ak ne Xarbu sax kan moo ko taw séq nag ba la ñuy wax leen. Kon mbir yi dafa mat di teeylu, jekki-jekki rek loo romb for di ko dëgërale say pas-pas dafa xaw a xorom. Xarb booy ma ci Misbaaxul Arib fi taqribi ruwaati alladina laysu fi taqribi tahdib, dañ na Xarbu Ibnu Ismail al-Kirmani al-Hanzali Abu Muhammad majhulu xaal. Kooku xamoo xaafis la, xamoo daabit la, xamoo sax ndax aadil la wala du aadil. Kooku ay waxam bala nga caa tegtalu sax loolu nga war a jëkk lijjanti. Te boo ko lijjantee itam ku mel nii nga xam ne moom day askan kilifa yi yoo xam ne wéeru di indi ay sanad yu wéeru, di wax naa diw nee na nangam te moom déggut baat yooyu, moom moo wut baat yooyu, te di ko borom xam yi waxee bokkut ci ñi nga xam ne war nañoo mën a riwaaya bil maana. Kooku ay waxam ci moom daa mar teelu, ànd ak ne bu ko ñooñu wéraloon tamit lan lañ ci jublu, ndax ñoo xam nañ seen melokaan moom. Ahmad moom li waxoon leer na, wala kayfa wala maana, yu mel nii moom da dugg ci maanaam te yow maanaa nga bëgg a saxal, même bu ko wéraloon moom te dugg ci maanaam yow ban tegtal nga ci am yow bu fekkee nga bëgg a wax ne asalaf ni lañ doon doxe. Isxaq tamit yu mel noonu lañ ko nettali, maanaam tafwid.
Kon moom ñoom bokkuñu yow aw yoon, même buñ ko wéraloon.
Rahimahullah day wax ne sax loolu amul woon xëccoo ci borom xam-xamu salaf yi. Nee na xanaa loolu biñ demee ba ci kanam aljahmiya ñëw ci la nag ñenn ñi commencé di wax naan damir ci dellu ci Yàlla, mu tudd ci ku mel ni Ibnu Xusayma ak ku mel ni Abu Thawr ak ñeneen. Day wax ci bayaanu talbiis al jahmiya mu ne haada al hadis lam yakun bayna salaf fi lquruni salaasa nizaaun fi anna damira aidun ila Allah fa innahu mustafidun min turuqin mutaaddida an iddatin min alsahaba. Mu ne hadis bi amul woon xëccoo ci diggante salaf ci alquruni salaasa ci ne damir ji dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bëri na lool ay turuq yoo xam ne yu limu la ñu jëlee ko ci ay saxaaba, te turuq yooyu yëpp dafay wane ne ñoom damir ji dañ ko doon delloo ci borom bi tabaraka wa taala. Ibnu Qutayba
Tayib, xam nga nag wahabi daa tàmm waxi gone. Waxi gone mooy nii la demee te doo wax lu tax muy nii. Nee nga am na turuq yu bari yoo xam ne ca saxaaba yi lay jógee, te loola da doon wane ne ñoom dañ ko doon delloo ci sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu damay defe ne la ci doon jaadu nga mooy turuq yooyu lu mu ne nga tudd ca ñaar mbaa nga tudd ca benn, bu ko defee ñu diraas sanad ba xam ndax wér na wérut. Waaye nii la demee te doo wax lu tax muy nii, loolu loo ciy tudd. Kon ban firnde ngeen am ci ne damir ji asalaf ci Yàlla dong lañ ko doon delloo? Loolu benn la. Ñaareel bi itam, boo lijjanti woon ba am ay benn benn yu delloo damir ji ci Yàlla, luñ ci jublu? Est-ce que li ñu wax la ngeen wax, li ñu wax lañ, li ngeen wax lañ wax ñoom? Ndax delloo damir ji ci Yàlla loolu du problème. Problème bi fi mu nekk kay mooy wahabi yi li ñu wax, looluy problème bi. Damir ji nit mën na koo delloo ci Yàlla ba noppi bokk ci ahlu sunna, romb nañ ko léegi. Man nga ne naqatullahi suuratullahi, fekkee nga jublu fi melokaan wax ne Yàllaa ko moom, waaye buggoo wax melokaan Yàlla ci boppam, maanaam jëm Yàlla ji nii la mel, buggoo wax loolu. Kon delloo damir ji ci Yàlla daa am koo xam ne da ko cay delloo, te la mu bëgg a wax mooy Yàlla kat melokaan wii nii la mel, maanaam suuratullahi, maanaam jëm Yàlla lii suuram la, comme ni ko wahabi yi defee, nga xam ne ñoom suura bi moom ci jëm Yàlla ji lañ koy delloo, jëmmi jëmm ji. Am koo xam ne da koy delloo ci Yàlla, waaye li mu bëgg a wax mooy melokaanu Yàlla la, waaye Yàllaa ko moom, Yàllaa moom melokaan wi rek la bëgg a wax, waaye bëgg a wax jëm Yàlla ji lii melokaanam. Kon bu wéroon ne saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañ doon delloo damir ji ci Yàlla, lan lañ bëgg a wax? Ndax li ahlu sunna nangu la wala li wahabi yi wax? Loolu beneen lijjanti la. Waaye li jiitu mooy ngeen saxal ne saxaaba yi sax delloo woon nañ ko ci Yàlla ba noppi, te loolu nag wax Ibn Taymiyya ji moom saxu ci moom. Ànd ak ne itam nag bu fekkonte ne giseesut kenn kenn koo xam ne mas naa wax la neen, ñàkk xam tekkiwul ne mbir mu amutoon, loolu daa mat a xam. Kon wax la joo xam ne dis ci sori ndax ay dalil waa ji tudd ko ci. Li doon jaaru mooy ngi di dalil, bu ko defee ñu mën koo niqaas. Xam naa li leer ba leer daal mooy ahlu sunna moom fasuñu li ngeen fas, loolu moom mooy li leer.
Ba ci tawilu muxtalif al xadis daf ne walladi indi wallahu taala alam anna suura laysat bi ajaba min al yadayni wal asaabi wal ayn. Mu ne li nga xam ne moo nekk fi man wallahu alam mooy suura gëntu yéeme ñu saxalal Yàlla loxo, saxalal ko baaraam, saxalal ko bët, ndax yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala moo ko saxalal boppam.
Tayib, nee na Ibnu Qutayba boo demee ci tawilu muxtalif al xadis dafa wax ne saxalal Yàlla aw melokaan gënte yéeme saxalal ko loxo. Foofu de liñ fi njëkk a tontu moom mooy saxalal Yàlla loxo moom ahlu sunna amuñu ci jafe-jafe. Saxalal koy sóore itam boo ko déggee ni ko ahlu sunna déggee amuti jafe-jafe, ndax ñun moom Yàlla xam nañu Yàlla moom lépp, melokaan waar mooy itam Yàlla ko moom, bu dee idaafatu tashrif la. Waaye jafe-jafe ahlu sunna ak gaay bi day du lii, du saxal yooyu. Jafe-jafe ahlu sunna ak gaay bi day mooy dañ caa dégg-dégginu biddaa, maanaam yadullaahi dañ na ala xaqiqatihi, maanaam loxo dëgg dëgg la. Kon am na différence saxalal Yàlla loxo, saxalal Yàlla yeddu. Man sax du ma ne loxo ndax wóoruma, ndax gisuma leen luy tegtale ne loxo la, baatu yeddu la ñëwee. Saxalal Yàlla yeddu ak saxalal Yàlla ab cër, ñaari mbir yooyu duñ benn. Boo nee ma li ma man damaa saxalal Yàlla yeddu waaye saxalul ma ko cër, li ma lay laaj mooy lan li nga ko saxalal lu mu doon. Kon boo ko xamut kon ci ahlu sunna nga bokk, ndax da ngaa tax wéet rek. Kon benn Baatu yëddu bi nga xam ne yow yaa ngi koy saxal Yàlla, loolu du am, loolu du problème. Ñu bari ci Ash'ari saxalal lañ yëddu ak wëccu, même sunu imaam ci boppam saxalal na yëddu ak wëccu, muy al Ash'ari. Baqillaani ñoom noonu ñu bari, même Qurtubi sax ba dem ci tafsiram da nga gis muy saxal yëddu, waaye nag jubluwuñ ci mukk ab cër mbaa menn maanaam moo xam ne dafa jomb ci Yàlla. Yéen nag yëddu gi ngeen di saxal, da ngeen caa saxalal Yàlla lu mu saxalul boppam. Foofu la wax ji ne suura bi itam bu ngeen ko saxaloon ni ko ahlu sunna saxale, problème du am. Waaye da ngeen indi waxi bi daa joo xam ne kenn du ko musta wax, foofu mooy problème bi. Ibnu Qutayba te nag moom du delluwaay, moom defe naa defoon naa ab xalqa ci ginnaaw leeral mbiram ak borom xam yi li ñu wax ci moom. Yaakaar naa ku ci bëgg lu yaatu mën nga caa dellu, amoon na xalqa spécial fii. Loolu ku ko xam da nga xam ne jërut di dëgërlu ci yu mel nii.
Al Ajuri ci Asharia bi mu indee xadis bi ak riwaaya yi, daf ne haadihi min assunani allati yajibu ala almuslimina al imaanu biha wala yuqaalu kayfa wa lima, bal tustaqbalu bitaslim wa tasdiq wa tarku nazar, kama qaala man taqaddama min a'immati almuslimin. Mu ne lii muy bokk ci sunna yi nga xam ne war na ci jullit bi mu gëm ko, te du wax naan kayfa ak lima, waaye da koy nangu, jébbalul ko, dëggal ko, maanaam da koy nangu taslim, te itam nag bañ di dugg ci yenn détails yi comme ni nga xam ne njiit yi njiitu noonu lañ ko doon defee, ndax dañ doon la wax naan amir ruha kama jaat, na ngeen ko bàyyi rek mu continuer comme ni mu ñëwee. Kadalika boo demee ci Ibnu Battah.
Tayib, waaw, wax ji nga net li ci Ajuri yi bu ngeen ko waxoon tayam ca du ngeen am jafe-jafe kenn, fekkoon da ngeen koo gëm bañ caa xuus ne amir ruuxoo kama jaar, rombale ko ni mu ko ñëwee, ni mu ñëwee, bañ a dugg ca maanaama, kenn du leen yedd de. Waaye coow li li ko indi mooy da ngeen wax, da ngeen koo firi wax ne melokaan dëgg la, li muy tekki ci lu lay tekki. Loolu nag moo indi coow li, ndax loolu mu ahlu sunna dañ koo xamul woo yoon, yoonu bi daala wu sosu woo xam ne mubtadi'a yi ñoo ko sos. Waaye Ajuri yi di loolu mu wax de wax ju leer naññ la de moom. Moom daal loolu mu wax bu ngeen ko defoon foog naa ne du sonal kenn. Al imraar nag moom leer na. Ibnul Jawzi nee na amir ruuxa kama jaat moom wa maana al imraari adamul ilmi bil muraad, mooy nga bañ a xam la maanaam ay tekki. Waaye boo ñëwee ne firi ko daal ne nangam lay tekki, bal sax ne Yàlla da ne Yàlla daa nuróole Yàlla ak mbindeef comme ni ko sa sëriñ si defee bi may tàmbali leeral naa ko. Loolu yéen nag mooy indi coow li moom. Ahlu sunna mu xamuñu Yàlla ji nuroog mbindeef ci lenn ci ay melokaanam, booleeg loo xam ne dañ laa wax ne la kat bi taslim wa tasdiq, jébbalal mbir mi Yàlla te dëggal, nga jébbal ko ni mu ñëwee nga nangoo ko noonu te bañ caa ne di xool wa tarki nazar comme ni ko Ajuri waxe ak amir ruuxa kama jaat jooju nga wax, bu ngeen ko defan bokk ci ahlu sunna, waaye ñàkk bu ngeen ko ñàkk def moo indi coow li. Kon ñu déglu Moussa mu leeral mbirum Ibnu Batta.
Ci al Ibana xadis bi daf ne moom Ibnu Batta mu ne baabul imaani bi anna Allaha azza wa jalla xalaqa aadama ala suratihi bila kayfa. Buntu la boo xam ne day jàngale ne dañoo war a gëm ne borom bi tabaraka wa taala bind na aadama ci suuraam ci lu dul nag ñu naan kayfa. Ak yeneen ñoo xam ne wax nañ ci ku mel ni Cheikh Islam Ibn Taymiyya moom ci Bayaan Talbiis Jahmiya wax na ci wax yu yaatoo yaatu.
Ibnu Batta moom itam mbiram leeraloon naa ko ci ginnaaw. Li gën a néew ci luñ mën a wax ci Ibnu Batta mooy daif la moom ci boppam. Xëy na Moussa tudd ko ci buntu lu muy nettali di ko tuxal ci kaneen, waaye bu nettali woon xadis du wér moom, te loolu moom yaakaar naa borom xam xaw nañ cee dëppoo, loolu gisaguma ko koy weddi. Waaye moom ci boppam sax nag du tub delluwaay, ndax nit koo xam ne ak ñàkk a maandu ba àggoon na ci di fekk loo xam ne moomu ko mu di ko moomale boppam, di wokk ay mbir di fa def aw turam, nga xam ne ñi watool xadis dañ ko koy tuumal ne day sos ay xadis ak yi demee noonu. Kooku defe naa ne ku muy sa imam Boo sosalee ay borom xam wax ne lii lañ wax fekk waxuñu loolu, du bett kenn. Moo tax ay Ibnu Battaak ñi ngay dellu, ko dellu ci ñoom da ngay wax lii ngay wax, ay Ibnu Qutayba la di ngay wax ay Ibnu Batta, ñooñu nag ko dellu ci ñoom juum ci pas-pas war na laa mën a yomb.
Ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bañ a delloo damir ji ci Yàlla subhanahu wa taala, moom la ñu am ci xadiis bi, ci jàpp ne buñ delloowee damir ji ci Yàlla, loolu dañuy tasbih, dañuy niroole Yàlla ak mbindeefam, wala dañ koy tajsiim. Te fekk mbir mi nag demeewul noonu. Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne saxalal na ko boppam, loolu des ko ko war a saxalal, saxal goo xam ne danga ko cay sellal ci yëg ne niroolewut ko ak dara, saxal goo xam ne yaliiqu bi jalaalihi. Te wax gi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax gi mu wax ne inna laa xalaqa aadama ala suratihi, loolu tekkiwul benn yoon li ñu tuddee tasbih wala tajsim.
Waaw, tey awalan dañ lay wax ne la fan la ko saxalale boppam, fan la saxalale boppam suura. Bu dee xalaq aadama ala suratihi nga yaakaar loolu damir di gisuñu firnde buy wane ne ci Yàlla la dellu, ixtimaal da caa am, te ida wujida al ixtimaal saqata al istidlal. Kon asbit al arsha thumma nqush, thumma nqush. Ñaareel bi itam bu delloo waatoon ci Yàlla itam tekkiwut ne li ngay wax lañ ci jublu, te loolu leeral naa ko ay yoon yoon ci biir waxtaan bi. Kon jékki-jékki fekk dara rek jël saw déggin bëgg koo imposer nit ñi, te saw déggin dégginu bi daal wax ne ahlu sunna waxuñu loolu, bëgg a wane ne Yàllaa ko saxal, da nga naan man maa ko saxal kay, waaye bul tuumaal texte bu Yàlla. Ñaareel bi itam li nga wax ne buñ waxee ne nangam yor na melokaan, nangam yor na melokaan, tekkiwut ne melokaan yi ñoo nuroo, ndax weer bi bu fekkee yonent bi dane ñi njëkk a dugg àjjana ci melokaanu weer la ñuy ne, tekkiwut ne nit ñi dañuy mel ni weer. Loolu da ngaa jaawale, ndax loolu foofu tashbih moo fa am. Tashbih nag ku ne xam na ne day am wajhu shiba. Boo demee ci ilmul balaaga day am lu ñuy tuddee al mushabbah, am lu ñu tuddee al mushabbah bihi, am lu ñu tuddee wajhu shiba. Fan ngeen nuroo? Ma ne mbay mbay yi ni si si yi lañ mel, wala ture ture yi ni si si yi lañ mel. Loolu la muy tekki mooy ñoom ñëpp bëgg lekk, maanaam fa ñu nuroo wajhu shiba mooy ak bëgg lekk ak bëgg yu neex yooyu, foofooy wajhu shiba. Waaye tekkiwul ne kee mënta xees kee ñuul, wala kee nekk góor wala kee nekk jigéen, tekkiwul loolu. Fan lañ nuroo ngay xool. Waaye tashbih moom fu mu amee rek am na ak nuroo tàmbalee am, te yow dèjà dàq nga ne da ngay bañ Yàlla amul lenn melokaan Yàlla lu ngeen nuróole ak melokaan yi mbindeef. Ñaareel bi itam mooy ala suurati yi wuute nag loolu, ndax moom dafa wax ne daf zahir bi ci yéen ni ngeen ko dégg mooy melokaan wii Aadama yor mooy melokaan wi sun borom yor, ndax da ngeen wax ne ci melokaanu Yàlla, maanaam wut da ngeen saxal Yàlla ama melokaan ci moom suura woo mu yor. Loolu nag daa amutub dalil moom. Booleeg nag ne melokaan wii nga xam ne moom la bind Aadama mooy maanaam melokaanu Aadama wii, maanaam Yàlla aw melokaanam ci la bind Aadama. Foofu lu ñuy tawil amu fa, ndax wax ju leer la. Xëy nit kay mooy saxal ak njaaxum, bu ko ahlu sunna keppee nag mu bëgg a daw bëgg a génn, waaye ji mu wax ju leer la. Yàlla dafa bind Aadama ci aw melokaanam moom Yàlla. Boo waree kon melut noonu, kon léegi bind ko ci melokaanam, kon bind ko ci melokaanam. Ñaara maanaam benn ci melokaanam la ko bind wala bind ko ci, bu ko ci bindee ni Aadama mel la mel, bu ko ci bindul nag la neen la, kon weddi ngeen Yàlla. Dafa ngeen wax ci benn. Da ngeen dugg nag ci lixoor ba noppi bëgg a daw génn, loolu waral coow lu bari. Mais bul tuumaal yonent bi nag, yonent bi wax ji leer na, dafa def tashbih, te tashbih xam nañ ko, wajhu shibah itam xam nañ ko, mooy ak leer. Moo tax boo demee ci borom xam yi leer nañ ko, boo demee ci al-Mufhim bu Qurtubi day wax ne ala surati al-qamar fa inna maanaahu ala sifatihi min al-idaati la ala suratihi min al-istidaarati. Waxuñu ne maanaam noonu weer wu dënge noonu la ñuy mel, waaye ci wàllu leeral gi maanaam noonu la ñuy mën a leerale, loolu la bëgg a wax. Loolu nag bokkut ak dañoo yor melokaanu weer 100%, dafa am fuñ dëppoo weer rek. Te yow déjà wax nga ci biir wax ne Lenn ci melokaan Yàlla du mel ni lenn melokaan yi mbindeef, te sa sëriñ si waxuñu loolu, ñoom nee nañ yaqtadi tadabu, yaqtadi tashabuh. Kon ñoom wax nañ wax ju leer, yow ko yaa ñëw bëgg a wax la neen loo xam ne say sëriñ waxuñu ko. Xam nga ne am pax boo ci duggee, li ma leen di conseillé daal mooy ngeen ñëw ci sunna te bàyyi dégg ni gaa yi biddaa yi, ndax ci la xoor dong la leen di yóbbu. Kon ñu jeexale fii, daa mel ni la waa ji subax yooyu la indi woon.